Ndaw ñi, kaay leen te toog fii nu waxtaan, nan waxtaan seet luy defar réew mi nu moom, luy defar réew mi, defar nit ñi ci biir, mooy gëmaat Yàlla, defar xol yi nu moom. Buñ gëmee Yàlla te xam Islam di roy yoonenam, daa di defar réew mi nu moom. Yéen ndaw ñi, kaay leen te toog fii nu waxtaan, nan waxtaan seet li defar réew mi nu moom, li defar
Leen jaar, leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk, seen rakk, seen xarit Baye Maguette Diagne Seck.
mooy gëmaat Yàlla, defar xol yi nu moom. Buñ gëmee Yàlla te xam Islam di roy yoonenam, daa di defar réew
Aussi di dimbale ki nga xam ne day dawal, nga xamante ni jamono bi muy dawal moom it du tooy, client bi Waaw, moom la leen
defar. Waaw ga mooy nit ñi di waxtaan sama doom xaaga mooy képp ci ñoom xam sama morom. Jim ga mooy jëfalante aw yiw sama doom. Jim ga mooy jëfalante aw yiw sama doom. Yéen ndaw ñi,
Kaolack, maa ngi leen ñaanal seen première aussi, incha Allah bu déwénee ngeen Waaw, lii la leen présenté daal.
nan waxtaan.
Waaw.
Li defar réew mi, defar nit ñi ci biir, mooy gëmaat Yàlla.
Waaw gars yi, comme ni ma ko doon waxee léegi rek, waaw, lii la leen doon présenté. Gis ngeen baax la nii boo xamante ne bii dañ koo def ci moto bi, waaw, pour nga xamante ni buy taw rek client bi du tooy, waaye it kii dawale du tooy. Waaw, mu ngi nii, bâche la quoi, bâche lañ ko defaree ak benn toile boo xamante ne bii mika lañ koy wax. Waaw, mika moom day transparente.